Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Màggalug Tuuba gi ak wàccaay li ci tey mooy fan bu njëkk ci weeru safar. Ñuy xaar tey ci guddi ab déclaration bu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Ndoxu taw yoo ci Ziguinchor tax ba bakkan daal di rotaat. Ab xale bu am 2 at la ñu fekk mu lap ci ab kër bu taa ba fees. Ci diirub 2 ayu bés donc ñetti nit ñàkk gum nañ seenu ko bakkan. Waa SAMU national fas yéene tàmbali ab grève 3 fan li ko dalee ëllëg ci àllarba ji. Yemoo ak waa Thiès am sàkkuteef, li ñu bëgg mooy ab fourrière ñu mën faa yóbbu woto yu yàqu yi. Docteur Abdoulaye Bousso, Organisation mondiale de la santé jox na ko ndombal tànk. Léegi mooy coordonnateur urgence sanitaire fii ci Afrique. Moo fi nekkoon ci ay jamono njiital centre des opérations d'urgence sanitaire. Xibaar bitim réew, daañu dem ci Mauritanie, président ba samp na gouvernement bu bees. Buñ ca noppee, xibaar yu tàggat yaram ak Malal Diagne Junior, jeexale li ci yéene kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Fama John.
Ci kaddu gi Maysa Mbaye moo nekk ci digital bi ak technique bi. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, dañuy tàmbali xibaar yi ca Ziguinchor. Foofee nag ndoxu taw yi tax ba beneen doomu aadama ñàkk bakkanam. Bi yoon nag xale bu ndaw la, 2 at dong la am. Dañ koo fekk nag ci ab kër gu taa ci Kafountine, mu ñàkk bakkanam. Diirub 2 ay bés nag kon ñetti nit ñàkk nañ seen bakkan ndax ndoxu taw ya fa ñu fekk ca Kafountine. Lamine Ba.
Tiis wu métti la njabootu jëmmee fekk baax ci Kafountine yeewoo ginnaaw ba seen doom gaañu démb lab ci biir am ndox mi nga xam ne nag moo fees dell ci biir kër gi. Xale bi nag moo ngi am 2 at, te buñ sukkandikoo ci ay xibaar yi nga xam ne jot nañ ko taataan, moom dafa génn ci biir kër gi ci jamono ji nga xam ne nag waajuram yaa ngi woon ci biir, ñàkk ko bàyyi xel. Moom nag bi mu génnee la mujjee daanu ci biir ndox bi, lab jaaree fa dee. Ay waajuram nag ginnaaw bu ñu toogee ab diir gisuñ ko, ci liñ génn di ko wër. Waaye li nga xam ne jot nañ ko gis metti na, ndaxte bu ñu génnee gis nañ xale bi mu lab ci biir ndox bi ba pare. Mu jur loolu naxar ak tiis ci biir njaboot ji. Loolu nag yëkkatiwaat beneen débat bi nga xam ne moo ngi amee ca Kafountine, mu jëm ba xool na la ñuy fexe ba gën ndox yi ci biir kër yi ci jamono nawet bi lee. Maire bi moom jamono ji nee na mbir mi daf ko ëppi loxo, ba tax na mu ngi sàkku ci kilifa ñu fexe ba amal fa li nga xam ne moo di ab plan Orsec ngir ñu mën a jàppale quartier yi nga xam ne jamono ji ndox yi nangu na ko daanaka. Xale boobee nga xam ne nag lab na ci Kafountine mooy ñetteeli xale bi nga xam ne néew na 10 at bi nga xam ne nag ndoxi taw yi rey nañ leen bi nawet bi dooree ba léegi. Ñaar ñi nga xam ne seen bakkan njëkk na ci rot ñoo ngi fekk baax ci Kandeen. Ñoom tamit ñoo ngi gisee seen néew ci faro yi nekk ci Bututa. Jamono ji nag Ziguinchor bëri nañ ñu yëkkati seen kàddu di sàkku ci kilifa ñuy fexe ba gën a doole li nga xam ne nag moo di sapeur pompier ngir ñu mën a amal seen liggéey na mu waree. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Lamine, benn waxtu tegal na 3 simili.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tey talaata di benn fan ci weeru safar gi nga xamante ni mooy wàccaayu jëm ci wàccaayu màggaluk Tuuba. Màggaluk Tuuba kon ñu fas yéene ko amal 23 fan ci weeru août gi ñu nekk. Ñuy xaar tey ji ci ngoon ab déclaration xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké. Temuk màggal gi ren mooy njàngale mi jëm ci askan wi, fas yéene ko jàkkaarloog mondialisation ak lépp lu nga xamante ni wund na ko. Daañu ci dellusiwaat suñu yeneen jotaayu xibaar. Thiès amul fourrière ngir mën faa def woto yi nga xamante ni dañoo yàqu mbaa boog sax dawatuñu. Ki nga xamle mooy chef brigade régionale bu hygiène, capitaine Idrissa Ndiaye, sàkku ci autorité yi ñu amal foofee ab fourrière. Moom nag ma nga woon ca Ngexoox, Sindian ak Diass ngir waxtaan ak askan wi ci jafe-jafe yi nga xamante ni oto yi pan ci ko tali bi daañu ko indi yenn saay. Capitaine Idrissa Ndiaye ak Ndeye Mati Dieng.
Donc loolu boo gisee ñu koy def fii ci région de Thiès, mooy seetlu nañu que xale yu bëri commencé nañoo am ay jafe-jafe ci ñaari fànn yooyu. Benn bi mooy que boo xoolee même région de Thiès keroog, biir Thiès ci boppam am na ñetti xale yu fa faatu woon parce que ndoxu taw bi moo leen yóbbu dugal leen ci fosse boo xam ne ci biti lañ ko tabaxoon. Donc beneen bi aussi nga xam ne ñoo ngi koy wax léegi ci biir Sénégal mooy am na ay xale yoo xam ne dañuy fekk ay oto yu paan, ñu ibbi ko dugg ci biir oto yi sécurisé wu, ñu dem ba oxygène amatul ci biir oto bi, ñu faatu. Donc ñaari mbir yooyu la ñuy fexe ba maanaam lawal ko fii biir région de Thiès. Ñu fexe ba agent d'hygiène yi bépp bu ñu dugg ci biir kër yi, ñu fexe ba faratal ñaari mbir yooyu, parce que gis nañu ko comme ay xale ya ngi lor ndax fosse yi nga xam ne leen tabax ci biti ak ay oto yu paan ñu bàyyi ko noonu. Tey code de l'hygiène am na lu mu ci wax, ñu fexe ba dindi ñaari article yooyu, xool nu ñu koy maanaam pratiquer ci li ñuy wax routine bi.
Ca Louga lañ jëm. Foofu nekk campagne bi ñeel njënd meek njaayam soble si tàmbali na weeru juin gi ñu génn. Waaye nag baykat ya nekk ca Potou gisaguñu seen bopp ci mbir yi. Ñoom nag nee ñu seen soble saa ngay tàmbalee nëpp seen loxo ndax gisuñu ko ko jënd. Ñu fekk ca Potou Nafisatu Ndiaye.
Baykatu soble yi fare ca diwaanu Potou jamono ji ci njàqare gu mag lañu ne. Li ko waral mooy soble si jamono ji dafa jàllu bëri lool ci seen loxo, rax si dolli amul fuñ ko denc. Ali Boy bokk ci APASEN, di Association pour la promotion des produits horticoles du Sénégal.
Potou dey am nañu njàkkare ak yaakaar gu tas. Ngañ mbay la ñu jëkk béy, Yàlla dogal ngañ mbay bi ñu béyoon li ci bëri dañ koo gas suul. Ba fi ñu toll nii tool yooyu moom zéro la. Surga yaa ngi ci kër yi, kenn mënu leen a fay. Banque yaa ngi taxaw, ñu war leen a fay, mënuñu leen a fay.
Ñoom baykat yi nag jamono ji leneen du ñu naqarlu mooy agro businessmen yi nga xam ni ñooy xëccoog ñoom marché bi.
Ñu dikka di sol mbayu bitim réew mi Sénégal bay nga xamante ni bi ñun suñu bay ba pare seroloon. Loolu nag dafa war a am fu mu mën yem, ndax barka démb du ñu toog ba yàgg sunu xale yi dem Louga. Bi ñu dikkee ñu ngi fi fekk benn wate bu nga xamante ni bi soble Maroc moom la yeb ak indien yi nga xam ne ñoo nëpp doole foofu. Ñoom am nañu fu ñu denc te ñun amuñu fu ñu denc.
Fi mu ne nii nag ñoom baykatu soble yi ñu ngi sàkku ngir rek jëwriñ ji nu dénk wàllum njënd ak njaay ak jëwriñ ji nu dénk wàllum mbay mi àddu ci seen jafe-jafe yi lee ngir ñu mën a wëyal seen yëngu-yëngu. Nafisatu Njaay, Louga, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Nafisatu Njaay. Dañuy dem ca Njaareem, ca gox bi di Kër Samba Kane. Foofee nag askan wa fa li ñu bëgg mooy ñu jox leen seenub DAC du domaine agricole communautaire. Ñu ngi it ñaawlu ab carrière bu nekk foofee nga xamante ni nee ñu day yàq ngelaw li nga xamante ni dañ koy nooyi ba tax mu leen di indil jafe-jafe. Association bi tuddee seen bopp Association pour le développement de Kër Samba Kane sàkku ci autorité yi ñu yëy yàbbi ci mbir yile. Ñu fekki foofee Babacar Diouf.
Njàqare mu ngi bëgg a tàbbi ci ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci diwaan bi ci nekk ci département bu Bambey. Carrière yi ñuy jëlee xeer yeeg suuf si dey mu ngi bëgg a yàq lépp li nga xam ne mooy suuf suñ fa daan béyee ci Kër Samba Kane. Abdou Dione moo di président Association pour le développement de Kër Samba Kane.
Dañu bëggoon remplacer niimaa par ay garabu meññant ak ay garab yoo xam ne day am yeneen ker, ndax niimaa yi dafa nekk ay garab yoo xam ne reenam day sori lool ci suuf te dafay yàq ay bâtiment yu bëri. Te boo xoolee loolu aussi nekk benn problème. Beneen problème bi aussi mooy carrière bi, ndaxte fi mu nekk nii kër yi dend ak tali bi, boo demoon si seen mur yi, même seen salle de bain sax seen carreau yi day rouge te mënuñu si dara. Cette année nii bi ñuy def reboisement bi, dañoo jël décision dinañ wut ay garabu xottu butéel. Gis nga déjà fii si alentour maison de l'ADECOM.
Du lii rek mooy jafe-jafe ci diwaan bi, ndaxte wër gu yaram tamit doon lu fi sooxe.
Bu fi feebar xalaatoo fii, xanaa nga am yaram muy metti wala dara, mais te yenn yi sax bu la dalee ba ay ngoon wala yooyu, pharmacie ngay gën a yaakaar que ngay dem ci poste de santé bi.
Waa Kër Samba Kane di xaar ba léegi nguur gi jox leen li nga xamante ni mooy domaine agricole communautaire bi mu leen digoon.
Nguur gi fi jógee moom moo ñu ko moo ko def, ndaxte ñoom yàgg nañ ci domaine yooyu. Su ma juumul, Pape Malick Ndour mës nañ ko fi invité, mu naan DAC bi c'est à 90% réalisé. DAC boo xam ne soo fa demee amul forage, amul mur de clôture, amul dara. Boo demoon si DAC bi, ay weñ ñoo fa nekk ak ay quelques fers. Après nga ñëw toog di ci nax benn population. Dëkk baa ngi toog, nangu nañ toolu nit ñi, te ba tey DAC ba amul ndox, amul dara.
Association pour le développement de Kër Samba Kane jaar ci dëkk bi samp garab ak yeneen yoo xam ne ni dañ doon entretenir lii di éclairage public. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Lu jege 2500 agent maître enseignement technique ak professionnel ñooy sàkku ñu ubbi leen yoon yi jëm ci formation professionnelle bi. Ñoom nag ne ñu situation bile ëpp na waar, doy na waar ba ëpp lool tool, ba tax nag ñu boole seen bopp taxaw ab collectif di sàkku ñu gën a ñoŋal seen condition ñuy liggéeyee. Nii nag wax nañu ko ministère de la Formation professionnelle. Cheikh Dianka muy coordonnateur bi jokkoo ak Koumba Sandiane Faye.
Ñun ay maîtres d'enseignement technique professionnel lañ, ñu nekk ci centre de formation yi ak yenn ci lycée technique ñu ñu wooyee METP. Ñu ngi subir une injustice par rapport à notre statut. Lu koy firndeel mooy centre de formation yi ñu nekk, ñu ngi leen di considérer au même titre que le moyen secondaire. En plus, njàngaan ñi nga xam ne dañ leen di dalal, ñu ngi am le niveau quatrième moyen secondaire ngir def 3 ans de formation. Ci kaw loolu ñu bëgg ñoo considérer comme des instituteurs, maanaam ñu nekk ci daara suufe yi, nekk ci hiérarchie B3. Loolu nag du dëgg, du yoon. Déposé woon nañ benn mémorandum au temps du ministre Dame Diop, defoon nañ ko ak Mariama Sarr, déposé nañ récemment benn document technique, waaye ba léegi gisuñu ci benn avancée. Ñu ngi koy naqaru nag ba fa mu yemee. Fii ak ay fan nag, bu ñu gisul benn réaction, dinañ passer à la vitesse supérieure.
Ñu waxtaanee wàllum wérgu yaram. Docteur Abdoulaye Bousso am na poste bu bees ca bitim réew. Ki fi nekkoon ci ay jamono directeur centre des opérations d'urgence sanitaire, waa OMS ñoo ko jël.
Léegi nag mooy doon coordonnateur urgence sanitaire fii ci Afrique. Docteur Abdoulaye Bousso kon dina dem ca OMS ay bis gi ñu nekk ci siège am bi nekk fii ci Brazzaville, nekk ca Togo. Ñu des ci wàllum wér-gu-yaram ba léegi ak waa SAMU national. Ñoom nag jël dogal ni dañuy amal 3 fanu grève li ko dalee ëllëg ci àllarba ji. Ne ñu nag urgence primaire yi ñoom daañu ko sàmmonte ak moom. Bokk na ci li ñuy waral ñuy grève nag mooy ñàkk fay seen ko prime bi nga xamante ni moom lañ leen amel jamono yi mbas mi di coronavirus. Ñu déglu ci docteur Cheikh Ahmed Tidiane Ba ci micro Koumba Sandiane Faye.
Dañoo seetlu ne ba ñu jógee waxtaan ak ministère de la Santé ak administration du SAMU, li waraloon ñu arrêté suñuy grève bu njëkk ba toog diir may leen depuis 2 mois, xaaroon ñoom engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko jël, waxtaan yi nga xam ne waroon nañ ko def, promesse yi nga xam ne jëloon nañ ko pour ñi matal ko. Ba ñu toogee ba léegi, luñ ñu waxoon yëpp daanaka gisuñ ci dara. Naxe mbaay la woon. Engagement yu jëloon yëpp joxuñ ci dara. Engagement yooyu nag, lu ci gënoon a fort concernant suñu plateforme revendicative bi, bokk na ci ñu fay travailleurs yi arriéré prime Covid yi nga xam ne toll na daanaka ci presque 9 mois wala 10 mois, environ 1 450 000 pour chaque travailleur. Te loolu, ba ñuy mujjee waxtaan, directrice générale des établissements de santé jëloon na engagement ne dina fay, parce que constaté nañ ni effectivement ñoom ñoo ñu yoreel, ne ñoom léegi ils vont s'atteler à nous payer dans les plus brefs délais. Mais xaar nañu ba léegi, gisuñu dara. Beneen bi tamit mooy paiement NEPAD ñi nga xam ne ñoom tamit jëloon nañu engagement bi ne dañ koy fay contractuel yi. Boo gisee ma limal la ñaari point yooyu rek parmi yeneen point yëpp yu nekk suñu plateforme bi, parce que dafa nekk li nga xam ne moo taxoon ñu aj suñu mot d'ordre de grève bu njëkk ba, parce que tamit suñu kilifa def ñu woo, muy DGS Fatou Mbaye Sylla, nañu maa leen ñaan njëkk ngeen dindi ko. Moom à son niveau dina def lépp lu tax ñaari points yi en tout cas ñu satisfaire ko. Le reste nag dinañ door daxe ak waa conseil d'administration du SAMU national ak administration du SAMU, parce que point yooyu daane ko SAMU la gënoon concerné. Grève yi ñuy nar a def, dinañ ko def 72 heures, maanaam 3 fan, 3 fan yoo xam ne nekkul dañuy toog rek banque suñu loxo, déedéet. Fii service d'urgence la, dañuy gérer lépp li nga xam ne mooy urgence primaire. Mooy dinañ continuer en tout cas nit bakkanam nekkee ci diggante dund ak dee.
Ñu waxtaanee secteur tourisme ngir gën ko ñoŋal nag ak plan bu bees juddu na. Kii jiite kër gi di Agence sénégalaise de la promotion touristique moo xamal ni bépp gox boo xamante ni am na zone touristique, daañu fa tax tabax ab kër tuddee ko la Maison du tourisme. Loolee nag mi ngi koy xamle fële ci Fatick ci teewaay Aminata Goudiaby.
Tourisme bu Sénégal war nañ ko gën a fësal, wane ko, waaye loolu nag day fekk ñu teg ay jéego yoo xam ni moom mooy gën a développer secteur bi. Foo dem daanaka ci six pôles touristiques yi nekk ci Sénégal, am na ay potentialité yu am solo bu bokk ci destination Sine Saloum. Adama Ndiaye moom mooy directeur général bu Agence sénégalaise de la promotion touristique.
Sine Saloum day dafa doon benn ci juróom benn pôle touristique yu Sénégal yi, mu di boo xam ne nii région boo xam ne itam potentiellement li fi gën a méngoo ci produit mooy écotourisme. Produit boo xam ne nii tey booy xool ci àdduna bi, ci produit yi gën di màgg da cee bokk, parce que nit ñi nag léegi tukkeetuñu rek pour ay hôtel yu rafet ak yooyu, ay plage ak soleil ak yooyu.
ASPT nag dafa am plan d'action boo xam ni moom la bëgg doxal diggante 2025 ak 2026. Am na ay projet yu bëri yoo xam ni fas yéene nañ koo teg ngir rek gën a fësal pôle touristique yi nekkee ci réew mi. Am na sax benn atelier de partage boo xam ni moom la ñu organisé ci Toubacouta, féete ci département bu Foundiougne, ngir waxtaan ak acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo seq liggéey bi.
Nous souffrons d'une bonne visibilité au niveau des pôles. Il y a déjà la signalétique qui fait défaut. Il y a l'organisation également qui fait défaut.
Am na projet boo xam ne itam amal na loolu solo Agence sénégalaise de la promotion touristique. Ñu ne nag daanaka ci pôle yëpp war nañ faa def ay maison du tourisme, ay bërëb la yoo xam ni bépp touriste bu ñëw mën nga faa dem, ñu won la tey itam jox la ay xibaar ci li nga bëgg.
Li ñu sas da cee bokk joxe information boo xam ne ni yitteel na Sénégal ci lu rafet, aada ak cosaan, culture, tourisme ak yooyu dafa doon ci suñuy mission. Ñu ne kon foofu itam dina am bureau d'information d'accueil touristique. Artisanat dafa bokk si ñun léegi. Ñu ne kon dañ fay def lépp loo xam ne offre touristique Sénégal dañ ko fay exposer en permanence.
Fi mu ne nag qualité bi ak itam accueil bi ci yenn hôtel yi ak itam ci yenn campement yi dafa laaj ñu gën ko ñoŋal. Loolu itam dafay laaj ñu yokkal agent yi ay formation. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf Aminata. 1 waxtu tegal na 15 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Waxtaanee wàllum politique ak ministre bu yor microfinance, économie sociale ak solidaire ca Bambey, Aliou Dione nag daal di taxaw nag bëgg jàmmaarloog ñi nga xamante ni dañuy teg naka sudul noonu ci projet bi, mbaa bokk ñi nga xamante ni sax ñoo ko jiite. Ba tax nag muy sàkku ci ndaw Pastef yi ne nañu takku ni naanaa fas yéene jàmmaarloog ñoom. Aliou Dione ci micro Babacar Diouf.
C'est la première fois de l'histoire du Sénégal Ñu am njiit yu dëppoog sunuy culture, sunuy aada, sunuy gëm-gëm. Ñi nga xam ne ñëpp amoon nañ lu mel noonu, fexe nañ ba éliminer leen. En l'occurrence ku demee ni Cheikh Anta Diop, ku demee ni Mamadou Dia, fexe nañ ba waxuñu defuñu. Cette fois-ci nag loolu dootul am, incha Allah rabbi. Na seen xel dal. Ku mënul ma wàcc la, ku sàcc ñu tëj la. Est-ce que mos ngeen dégg gouvernement yi passé ministre président bu waxee noonu wala premier ministre? Mosula am. Man sama ministère bi ma ñëwee, li ma leen njëkk a wax mooy bëgguma fee dégg surfacturation, bëgguma fee dégg marché fictif. Ku ko fi def abal ma. Nii laa leen ko waxee ñoom ñëpp. Je lève haut la main, foofu laay répondre ne leen seen xel dal. Man ma gàcceel Bambey. Je ferai partie des meilleurs ministres de ce gouvernement, incha Allah rabbi. Te nag bu caaxaan yeexee, ñun rek ñoo am projet. Kenn mosu leen fi gis ku ñëw naan projet de société amut. Ay programme, ay programme yomb na. Man je ferai trois fois plus que tous les ministres yi fa jaar. Au bout de mon mandat. Kon am leen fulla, ñeme leen, amu leen ay ministres yu ragal. Ay ministres yu seen loxo set ngeen am. Ay ministres yu am fit ngeen am. Ay ministres yu mën a liggéey ngeen am. Kon bu leen ragal dara. Ñooñu di wayaa wayaa nag, bàyyi leen leen foofu. Le chien aboie, la caravane.
Alioune Dione, ñu dem ca Kaolack. Foofe nag responsable ya fa te fare ci coalition bi di Diomaye Président, ñoom nag nee ñu gisuñu seen bopp ci mbir yi. Nee ñu nag daa mel ni dañoo fàtte waa Kaolack, ba tax nag ñu yëglu. Daje nañu ak taskatu xibaar yi foofee ci teewaayu Fatou Mbow.
Kaolack fu mu toll nii, Kaolack orphelin la, Kaolack bàyyo la.
Amaguñu benn leader gannaaw 6 mois ba ñu amalee lii di élection présidentielle. Ñenn ñu bokk ci coalition Diomaye Président nag di sëngeem ci situation Kaolack bi nga xamante ne jotaguñ ba tey seenum wàll. Yile responsable nag di sàkku ci njiitum réew bi, rawatina ci élimaanu jëwriñ.
Mbir mi nu mu commencé demee nii, mais ñun Kaolack waaye aussi dañu commencé am njàqare. Ñun nous sommes de la mouvance présidentielle, mais président Diomaye ak Ousmane Sonko dañu seetaan te waruñu seetaan. Dañu war a dénk pour ñun aussi ñu mën a jàppale la population kaolackoise.
Dañ seetlu ni leader Pastefu Kaolack yi dañ leen zappé sur toute la ligne. Ñuy am taxaw seetlu di fàttali monsieur président de la République ak le leader du parti.
Projet bu ñu yàgg teg ci seen bakkan, rawat nag défendre ko. Buñ sukkandiku ci kàdduy Pape Silmaxa, coordonnateur bu collectif national aar sunu projet nag, di ñaawlu mbir yi fu mu mujjee jamono jii.
Combat bi buñ ko porté aussi daw ñu un iota, ñàkk ci suñu alal, def ci lu nekk, tëdd ci kaso, mais duñ la tungoom rek nga taalal leen loxo ne leen bàyyi bàyyi. Loolu aussi ñu ngi xaar ci ñoom ñu am benn redevabilité envers les Kaolackois.
Terewul nag ñuy xamle ne dinañ taxaw temm ngir protéger boobule projet ngir Sénégal gën a émerger.
Kaolack dina taxaw temm ba protéger projet bi ba nga xam ne fu ñu bëgg projet bi yegg dina fa yegg.
Ak écart bu toll ci 31 241 voix, coalition bu Diomaye Président nag daal dinay amal lu ëpp 56 voix fii ci diwaanu Saloum 25 mars bi ñu weesu. Mu nekk ab victoire boo xamante ne day ñaax yile militant ñu daal di réclamer ab considération seenum leader, rax si dolli di ñaawlu affectation yu ñu tegut ci yoon ci yenn ci ay responsable Pastef yi nekk fii ci diwaanu Saloum. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Anna Rocha, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi fay bu baax a baax, Fama Dione.
Dañ koy tàmbalee ci Mauritanie. Foofee am nañ gouvernement bu bees.
Gouvernement bu bees boo xam ne nemmeeku nañ ci ay coppite yu am solo, ni ko président Ghazouani bëgg woon jël place bu mag jox ko ndaw ñi, waaye itam formation professionnelle ak éducation. Leeral yi ak Mohamed Diop ca Nouakchott.
Ci campagne électorale bi, le président Mohamed Ould Cheikh El Ghazouani noon mandat bu bees bi nag ndaw ñi la ko jagleel. Muy lu feeñ kon ci gouvernement bu bees bi, ndax ñaari ministères yu jokkoon ci ndaw ñeek tàggat yaram ak fonction publique nag la ñu boole rek jox ko ndaw, muy Mohamed Abdallah Luli. Bokkan ci gouvernement bi weesu, yoroon na ministère bi yor wàllu transformation numérique ak modernisation de l'administration, muy poste bu mu jox beneen ndaw buy wuyoo ci turu Ahmed Salem Ebod. Teewul nag ba léegi ministère yu am doole yi, même bu ñu soppee tur yi nag, ñu ngi ko jagleel ba léegi mag ñi. Lu mel ni ministère bi yor wàllu bitim réew ak jokko gi ak doomi Mauritanie yi ne tugal, soppi nañ ko, yokk ci tur wi jokko ak Afrique, ba noppi bàyyi ko ki ko yoroon di Mohamed Salem Ould Merzouk. Ministère bi yor wàllu kaaraange gi itam soppi nañ tur wi, toftal ci lépp lu ñeel retraité yi ak ñi nga xam ne seen waajur nag ay militaire lañ yu daanu ci xare. Bokk ci itam ministère bi yor wàllu biir réew mi ak décentralisation. Yokk nañ ci lu ñeel suxali gox yeeg gox-goxaat yi, ba noppi bàyyi ko ki ko yoroon di Mohamed Ahmed Ould Mohamed Lamine. Gouvernement bu bees bi nag, lim bi toll na ci 29 ministre. Am na ci 11 yu bokkan ci gouvernement bi weesu. Ñenn ñi des ci seeni poste, ñi ci des ñu jox leen yeneen. Jigéen ñi ñoom seen ab lim weesuwut juróomi ministre. Mohamed Diop, RFM, Nouakchott.
Mohamed Diop, dañuy dem ci Algérie. Ñett ñoo xamante ni dañoo bëgg a toog ci présidentielle bi, jamono ji dañ leen placé sous contrôle judiciaire.
Ñett yooyu luñ leen di topp mooy corruption, maanaam dañoo jënd ay parrainage yu élu. Loolee waraloon sax Cour constitutionnelle bu Algérie daal di dàqal seen dossier de candidature ci élection présidentielle bi ñu war a amal foofee ca Algérie. Dimanche ji nag la ab juge doon leen déglu. Dañoo mujjee rëcc kaso, ñoom ñu ko placé leen sous contrôle judiciaire. Waaye nag am na yeneen 68 nit yoo xam ne ñoom itam ñu leen di tuumal ger, ñu mujjee leen yóbbu kaso. Kumba Sanjaan Fay.
Bu ñu sukkandikoo ci juge d'instruction Lotfi Boudjema mi nga xamante ni journal Le Monde moo ko tudd, ay élus ñoom dafa mel ni wax nañu ne jot nañu xaalis lu tolloog 135 jàpp 202 euros ngir am ay signature ñeel formulaire de parrainage yoo xamante ne ay candidats à la candidature ñoom ñoo ko waroon am. Parquet bi mu ngi xam ne ci ab communiqué ni dinañ ubbi ab information judiciaire jëmale ci ñooñee nga xamante ne mën nañ leen toppee nipp trafic d'influence ci 13 dossiers de candidature yi nga xamante ne déposé nañ ko ci wetu Autorité nationale indépendante des élections. Ñett rek lañ ci daal di retenir: bu président bi génn di Abdelmadjid Tebboune ak bu candidat bu Mouvement de la société pour la paix, ñetteel bi di bu Front des forces socialistes.
Jërëjëf Kumba Sanjaan. Jeexale ci États-Unis, Kamala Harris léegi mooy candidate démocratique ci présidentielle bi.
Gannaaw 5 fan de vote en ligne, kon ni ki démb la ñu doon tëj boobule procédure, vice présidente américaine bi am lu tolloog 99% ci vote délégué démocrate yooyu le. Mu war a kon remplacer officiellement Joe Biden ci course à la présidentielle bi ñu war a amal ci weeru novembre fële ca États-Unis. Leneen ci wàllu xibaar bu wadd sànq moo di Kamala Harris léegi gouverneur u Minnesota moom la mujjee tànn ngir mu doon colistier muy Tim Walz. Buñ ko falee présidente, kon moom Tim Walz moom mooy toog nekk vice président bu États-Unis. Moom am na 60 at, nekkoon nag vétéran armée bu Amérique. Ñu daanale ca Bangladesh ak bilan bi nga xam ne yokk na ci manifestation yi amoon ni ki démb. Nee nañ gën kaa néew 100 nit ñoo ñàkk seeni bakkan ci bisu démb dong. Ñu nemmeeku fa premier ministre bi daw lakku ji. Bilan bi kon nee nañu daa yokk bu ñu sukkandikoo ci police foofee ca Bangladesh. Mu nekk journée bu gën a metti nag gannaaw bi manifestation yi tàmbalee ak léegi ci ndoxteelu weeru juillet. Bu ñu sukkandikoo ci Agence France Presse nag, boobu ak léegi lu ëpp 400 nit ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan.
Jërëjëf Anna Rocha.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Fama.
Nawetaan Diourbel mi ngi waajal accueillir phase nationale yi.
Ñoom lañu ko dénk gannaaw ba nu waxee ne dañ ko génnee ci loxo waa région de Matam ndax dañoo jekkutoon ca waajtaay ga. Néew ni dinañu tàmbali fii 31 ci weer wi nu ne ba 14 ci weer sattumbar ji di dikk. Njiital ODCAV ONCAV ji di Amadou Kane tey moom moo xëyoon doon gane RFM Matin.
Xool nañ ko ba gis nañu ne 31 août au 14 septembre, d'abord après magal bi la, mais avant gàmmu ji la mooy benn, parce que ñaari fête yooyu rek moo rëy balaa boobu. Alors donc ñu de gis na aussi que mois d'août bi yëpp suñu mbokk Diourbel yi dinañ mun a organiser seen championnat zonal ak départemental. Donc ñun su ñëwee, on fera 15 jours. 15 jours yi la ñuy organiser lu ñu war a def yëpp. Waxtaan nañu ak autorité aussi, gis nañu ne que ça ne gêne en rien, c'est possible, mais donc on y va.
Diourbel noppi na.
Diourbel noppi na parce que déjà Mbacké am na stade bu fonctionnel, Bambey stade bi pare na, lu des rek mooy ñu réceptionné ko. Diourbel moo parewul, mais kon que Diourbel, la ville de Diourbel, stade boobu éminent parewul. Bon, dañuy seet dans le département stade bu am grille de protection ñu mën a organiser foofu. On l'a fait à l'intérieur du pays. Nawetaan tout terrain la. Ñun li ñu exiger rek moom mu am grille de protection, am toilette. Soo amee loolu, am fu ñu jouer, am ñaari camp rek, ñun dañu jouer. On l'a fait à l'intérieur du pays te Diourbel tamit noonu lañ ko def.
Ndar Géej moom ñu ngay waajal seen finale régionale.
Jàpp nañ ko samedi bii di ñëw. Loolu sax moo tax ba ci waajtaay gi kanu ko bàyyilee di Amadou Niang ni jot na ñi nekk ci bopp nguur gi te yore sport bi gën a bàyyi xel bu baax a baax dëkk boobu lee ji Ndar, waaye itam taxaw temm ci defar leen ay jumtukaay yu yees, mooy ay stade ci département yi nekk ci Ndar, muy Ndar ci boppam ak Podor ak Dagana, ba gone yi di ci mën di tàggatu, ndax loolu bokk na ci tax xale yi mën a dal te itam defar seen bopp bu baax a baax ci wàllu yar. Amadou Niang moom itam mooy PCA bu SAED, yëkkati na kàddu yi ci suñu micro.
Xam nga, tey bu ñu xoolee région bi, damay wax toujours ni duñu xool Ndar kese, mais dañu xool région de Saint-Louis nga xam ne moo ëmb Dagana, département Dagana, département Podor, boole ci Richard Toll ak yooyu. Manque d'infrastructure bi, peut-être li ko indi mooy xëy na engouement bi amul autour du sport. Mais naa moo tax ñu bëggoon tey championnat régional bi ñu dooleel ko, may ko fulla de telle sorte que dinañ attirer attention autorités yi ba ñu gis ni ah ñii kat même seen championnat régional ba nga xam ne ci ay gox-goxaat nañuy football, jeunesse bi bëgg nañ ko, topp nañ ci, ñu ngi ciy ànd di leen dooleel pour que ñoom tamit ñu gestu, ñu xool lan nañu manqué ci infrastructure, ñu mën ñu ci jàppale.
Naka ngay waajalee jongante boobu? Lan ngay wax comme message bu jëm ci jeunesse bi pour samedi?
Jongante bi dafa am particularité. Ñun buñ ci gis mooy dañu bëggoon tey région ba nee région de Saint-Louis, da ngay wax Ndar, Dagana, wax Podor, et que saison bi yëpp équipe yi dëkk ci communes yooyu, ci département yooyu ñoo doon jongante ba yegg final. Donc ñu bëggoon nag tey def benn fête boo xam ni feetu région bi la, Ndar di ko accueillir. Régional dafa nekk loo xam ni mooy ñiy fëgg pour dem Ligue 2 ak Ligue 1. Donc ñu bëggoon créer benn engouement ci football bi ba nga xam ne équipe yu ndaw yi nekk ci communes yi nga xam ne dañu mës a considérer ne ay communes yu ndaw la, am équipe bu dem bay waaj a xalaat ni war na mën a dem Ligue 2 ak Ligue 1 et ànd ak seen xale yi. Par exemple tey bu fekkoon Gandiol dafa yéeg, xam nga dinañ gën a wane Gandiol, dinañ wax waxu Gandiol, dinañ mën a jaay Gandiol et créer benn engouement autour de ces équipes là, jox ko benn cachet populaire boo xam ne en général ci nawetaan yi nañ ko daan gis.
Kon final bangoogu ASER lañu ko jàpp, waa Ndar yëpp di ci joxante daje te fas yéene ko def xew maay mu rëy ngir màggal football bi ci région bi ak ña koy def.
Jërëjëf sama ndar-ndar bi.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tubaab bi moom naar bi di Premier Bet jàpp nañu ko. L'Observateur nañu Joris Dunkel la tudd, mooy directeur général bu Premier Bet. Démb la ko alkaati diggi di division investigation criminelle teg loxo. Ñoo ngi ko jàppee ci aéroport Diass. Li ñu koy tuumaal moo di dafa amal Sénégal lempo bu toll ci 10 milliards ak 2. Moo tax directeur général bu impôt et domaine di Abdoulaye Diagne porté woon ko plainte. Moom tubaab bi, bi mu yëgee ne kilifa réew mi ñoo ngi koy wër, ca la dajale ay dëbësam, roñ ak njabootam, doon jéem a génn réew mi. Waaye ba muy tolloog police des frontières ci aéroport ngir doon def seeni formalité ngir embarqué, ca la leen waa PAF jàppee, jébbaleen waa dikk. Loolee journal bi nee nañu semaine passée la woon. Ba mu yeggee ci dig nag, moom Joris Dunkel, la mu wax enquêteur, L'Observateur nee nañu mooy dana leen lu mu mës a liggéey ci réew mi, mu di chiffre d'affaires am, jël na ca 3% jox ko waa LONASE, te xamul woon ne dafa am lu mu waroon di verser waa l'impôt. Libération nañu waa ji jiite Première Bet, tuumay fraude fiscale ak détournement deniers publics gu toll ci 10 milliards ak 2 la ñu koy toppe. Nee nañu ci weeru octobre 2021 ak léegi da daan encaissé TVA bi bu nuppi damm ko ci poosam. Jamono ji mu àndee ak njabootam bëggoon a daw génn réew mi, ci la ko alkaati di Guinée kiixtim ci yoon yoonu amul buntu. Le Quotidien nee nañu ci la Abdoulaye Sylla borom Ecot xatego. Ubbil journal bi. Waa Cour des comptes gisal nañu ko lu rëy, moom l'homme des affaires bii di Abdoulaye Sylla. Cour des comptes nee nañu délégation générale à la promotion des pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose dafa fay Abdoulaye Sylla xaalis bu toll ci 140 milliards, 140 milliards, ngir mu tabax ay tali ci pôles yi, indi fa courant. Liggéey ba 3 weer la waroon a def, def na boobaak léegi 3 at, maanaam 36 weer. Travaux yi demul cëng dikkul war xoox. Ñu dikk ci journal Les Échos bi xëy dikkaat ci coowal docteur Cheikh Dieng mi ñu faloon folli ko ci ONAS. Journal bi nañu ñi koy jàppal tànk moom Cheikh Dieng ñoo ngi xataraayu bay xamle ne ay autorités yu bokk ci coalition Diomaye Président ñoo làqatu di def li ñuy def ci suuf ba yàqal seen waa ji. Waa jeneen di Bougane Gueye Dany tontu na Ousmane Sonko mi ne woon ab état en ruine, di réew mu yàqu yaxet la ñu fi fekk. Borom gëm sa bopp nee na gëmul lool. Bu dee li Ousmane Sonko di wax dëgg la, kon lan moo tax ñu dégg waa FMI bu yàggul ne surfinancement dafa am ci réew mi, maanaam xaalis bu ëpp luñ ko doon doyee? Bougane Gueye Dany ne bu dee Ousmane Sonko li muy wax dëgg la, kon nan la Sénégal def ba bokk ci 10 réew yi am lu ëpp ci investissement direct étranger ci 2023 gi? Yango yasi rek it ci police mi ngi ci seeni tànk ndax amuñu licence ngir def transport. Journal Point Actu moo ko bind ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne borom yàngoo yeeg it si yeeg yasiri doo dàqe gu tar la ñuy dëkkee guddeeg bëccëg ci kaw tali bi seen digg ak policier yi. Boole cekkit borom taxi yi ñoom la ñuy bañ a gis, xajowuñu leen ndax nee nañu dañoo ñëw di leen concurrencer te jaaruñu fa ñu war a jaar, defuñu li ñu war a def ngir mën a def transport. Malick Ndiaye di ministre bi ñu dénk transport ci réew mi, journal bi nee nañu diggée na ne dina def li war ngir ñu tege ci yoon, maanaam mën a légal. Coowal port du voile li Ousmane Sonko suli woon, Sud Quotidien moom la xëy ba bind ci xëtamu njëkk ne état bi ci terrain miné ca la nekk. Ci Moom mi le coow, journal Bës Bi Le Jour bi na ne Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal fare nañu ak premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko la ñu àndal. Journal Le Mandat mel ne ku naan leen ànd ngeen a ku nekkul ci dëgg. Premier ministre yaa tooñ, monsieur le premier ministre, vous avez tort. Noonee la ko Le Mandat bindee ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk Source A, xibaar nga fa bu ñuy xamal ne am na lu toll ci 120 doomi Sénégal ak 20, 120 sénégalais yu sonn lool jamono ji ca désert bu Niger. Li ñu bëggoon, yéenekaay bi nee nañu, mooy dem bitim réew. Yàlla nattu leen ñu ngiroo ca yoon wa, daje ak ay wëyu, ñu nangu seen xaalis, nangu seen téléphone portable, nangu mboolem lu ñu yoroon, ba noppi nag sànni leen ci frontière bi dox diggante Algérie ak Niger. Yéenekaay bi nañu jamono ji ñoom doomi Sénégal yooyee amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, xamuñu fu ñu jëm. Ñu demaat ci L'Observateur ngir wax ci xew-xewi jamono yi mu xëy. Benn bi, yéenekaay bi nee nañu ma nga xewee ca Kees, mu di benn maire bu am 70 ans, moom la jëkkëram mbéj mbéj mu rëy. Maire bi mel ci loolu taxaw takk taxawal jëkkër ji, nee na ko fase ndax dafa sonn, donte sëy naag moom 40 at, waaye mënatul, fii la mën a yam. Beneen xew-xewu jamono bi, L'Observateur nee nañu mi ngi xewee ca Fann Ok. Benn waay bu ñu naan Abdoulaye Diallo di menuisier moo jël maxtom dem dajji machine kaay naan ba ñu teg ca koñ ba. Li tax nee na heure bu dugalee xaalisam ngir machine bi jaay ko ndox, machine bi day jël xaalis ba ba noppi te du ko jox ndox. Loolee moo ko mitti ba tax mu ne day dajji machine ba ngir jël xaalisam. Moom Abdoulaye Diallo mi ko def nag, L'Observateur nee nañu yëf yi mujj na ko coûter cher, ndax jamono ji ma nga ca kaso bu Rëbës.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye mi ñu jàngal li yéen kay xëy tey. Benn waxtu tegal na 31 simili. Jërë ngeen jëf mbokki doon déglu rajo Futurs Médias. Ne woon xibaar yi, ne woon Fama Dione ci kàddu gi, Maysa Mbaye ci technique beeg digital bi, production ba bu nekkoon Alioune Ba ak Fodé Keita. Di jaajëfal Ana Rocha mi nekkoon ci boobu rédaction ba ak ki nga xamante ni moo di Georges Déthié Diop. Dañ leen di bàyyi ak Soda Thiam ci xibaar yi ñeel Jeux olympiques yi am ca Paris. Soda, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Fama Dione. Jaajëfal ko moom Fama John. Mbokk yi, dal leen jàmm ci 12eelu numéro seen journal Jeux olympiques Paris 2024. Maysa Mbaye moo féete ci technique beeg digital bi. Talaata 6 fan ci weeru u, benn sénégalais nag moo war a nekk en lice niki tey jii ci ngoon, moom di Cheikh Tidiane Diouf mi nga xamante ne ci repêchage la daal di jaar ngir mën a qualifier ci demi-finale yi. Niki tey jii ci ngoon nag, bu 5 waxtu weesoo 35 simili la nar a daal di daw ci 400 mètres hommes yi. Moom sprinter sénégalais bi nag di dellu si waat ci ñaari course yi nga xamante ni jot na ko amal ci micro envoyé spécial groupe Futurs Médias Idrissa Sané. Cheikh Tidiane Diouf, kon ñu teewlu ko ci micro Idrissa Sané.
Comme ni nga ko waxee rek, suñu course repêchage bi pour mun a qualifier demi-finale. Bon, xawoon na métti tuuti parce que récupération bi desoon na tuuti, mais alhamdulilah daw nañ ko, jël nañu deuxième, en plus ñu égalisé suñu record personnel. Donc vraiment kontaan nañ ci, même si que voilà, dañoo bëggoon battre record du Sénégal, mais bon, demi-finale yi des na, incha Allah peut-être gëm nañ ne nañ ko def incha Allah. Première course bi, bon, mun naa wax ne première course bi sax laa gënoon am confiance parce que su démb bi ma yeewoo, bon, sama tànk yi oyofoon na carrément, ma am confiance carrément. Mais soo xoolee daw ci, comment dire, couloir yi nekk ci suuf dafa xaw a métti, dafa xaw a métti tuuti quoi, parce que gars suñu nekkee ci kaw dañuy xaw a sori, du coup da ngay obligé nga xeex xeex xeex. Léegi xeex boobu nag moo ma xaw a rëy tuuti, loolu moo tax bi may arrivé tamit dama xaw a bàyyi quoi, du bàyyi sax mais day fekk nga sonn. Voilà, kon ñu ngi nii di waajal demi-finale yi.
Sa demi-finale yaa ngi wax ne daf metti woon na parce que couloir bi, couloir boobu ngay amaat.
Si, couloir boobu lay amaat, mais bon, dinaa cette fois-ci dinaa xam li may dawee quoi, dinaa xam li may dawee parce que bii nii bi ma demee ba, comment dire, deuxième virage bi, foofu noonu laa xeexee. Du coup soo xeexee foofu dañuy ligne droite bi day xaw a métti quoi, mais incha Allah dinaa xam comment gérer quoi, parce que dal na ma benn yoon, bon, du ma dalaat deuxième fois. Gëm nañ ne incha Allah, bon, mun nañ cee génn daal, en tout cas mun nañ cee génn quoi, billaahi Yàlla xam na ko.
Mi ngi noonu, Cheikh Tidiane Diouf mi nar a daw niki tey ji ci ngoon ngir qualifié ci li nga xam ne moom moo di final yi bu 17h35 jotee. Yeneen ñaari athlète dinañ leen gis ñoom tamit niki ëllëg, mu di Louis François Mendy mi nga xamante ne dafay amal demi-finale 110 mètres et ak ki nga xam ni moom moo di Bokar Diop moo nar a teewal foofu noonu taekwondo. Moom nag, lu jëm ci participation gu njëkk taekwondoiste sénégalais bi nag amul woon wàccaay gu tax ñuy wax, ndaxte amoon na ci jafe-jafe, waaye loolu yëpp teewul nag njiital fédération ba moom am yaakaar bu baax ci ki nga xam ne moom moo di Bokar Diop ngir mu mën a indil Sénégal ab médaille. Ñu teewlu ay kaddu Ababacar Fall ci micro Youssouf Bodian.
Conditions yu difficile la ñu préparé woo, vraiment lépp dajewul woon pour ñu mun a def seen préparation comme ni ñu ko bëggee woon. Xëy na tënk moom xalaat bu rafet mun nañ ko am, mais li ëpp solo mooy fexe nañu xalaatee ñu jëfee ko. Xëy na nañu xalaatee woon bëggoon ko jëfee noonu yëpp mënuñu ko, ndax xëy na ni ñu bëggoon a plan bi ñu amoon pour ñu waajal leen lépp mënuñu ko woon def comme ci yooyu daal. Taekwondo en tout cas jege na lool cette médaille olympique, mais am na peut-être yeneen accompagnement yu war a am pour que ñu mun ko indi pour Sénégal.
Justement, lan la ñuy war a améliorer sa gis-gis vraiment pour yokk chance su sunu athlètes yi en général pour ñu am médaille ci compétition yi?
D'abord le temps de préparation. Athlète bi tamit war nañ ko gën a bàyyi xel, parce que kii ñëw war ñu yaakaar médaille pour réew mi yëpp ci moom, war nañ fexe ba na muy dundee nekk dundin bu ñoŋ boo xam ne xalaatam du ko def ci lu dul am ay résultats. Te véritablement condition yooyu yëpp xëy na dajewul, mais ñun nag am na lu ñu wut, fexe ba am fu ñu leen yóbbu, jéem leen faa dëkkal, fexe ba créer tuuti condition na lekk bi bu melul ni mu melit mu xaw a tane par rapport ak la ñu waroon a lekk feneen pour que ñu mën a def kii. Mais yooyu nag dañ ci war a jàngat pour que bu ëllëgee bu ñuy demaat mu bañ a demee noonu. Mais incha Allah am nañ yaakaar ne bu ñu demee dinañ am médaille au Sénégal.
Jàll ci programme ak résultat lu ñeel sport collectif yi, tàmbali kook handball ci ñeel jigéen ñi. Tey ji nag ñu doon amal li nga xam ne moom moo di quart de finale yi. Danemark daal di éliminé ki nga xamante ni moo di Pays-Bas 29 ci 25. France tamit daal di éliminé Allemagne gannaaw match bu serré sax 26 ci 23. Niki si kanam tuuti Hongrie dina jàkkaarloog Suède, Norvège fas yéene am Brésil. Ci góor ñi, niki ëllëg nag la ñuy daal di amal quart de finale yi. Ba ca gën a fës wala sax bañ a gën a ñoŋal ñun Afrique moo di jongante ga war a dox diggante Espagne ak Égypte. Wax ci wàllum basketball, tey ji tamit nañu tàmbali li nga xam ne moo di quart de finale yi ci góor ñi. Allemagne nag daal di nay éliminé niki tey ji ci suba ki nga xam ne moo di Grèce 76 ci 63. Serbie ak Australie moom mooy daw jamono ji, dañoo sax nekk ci mi-temps, waaye jàpp leen ni rek Australie moo mené 54 ci 42. France nag dina jàkkaarloog ci kanam tuuti ak Canada. Brésil di am ki nga xam ne moo di États-Unis. États-Unis moomee sax moo nar a dajeek ki nga xam ne moo di Nigéria ci wàllum jigéen ñi, nga xamante ni quart de finale yi niki ëllëg lañ koy amal. Kon Nigéria États-Unis 19h30 lay doon ëllëg. Niki démb nag amal nañ demi-finale ci wàllum football, waaye gis na ni ñaari dëkk yi doon teewal Afrique ñoom dañ leen daal di éliminé. Espagne nag moom moo daal di génne Maroc gannaaw ba mu ko daanee 2 bal ci 1. Égypte tamit kii di France moom moo ko daal di éliminé gannaaw ba mu ko daanee 3 bal ci 1. Kon nag mu mel ni ci finalu bronze bi dañ naan ci am 100% Afrique lay doon, maanaam ñaari dëkk yu tukkee ci Afrique. Naka noonu ci final bu mag bi nga xamante ni 100% européen la nar a doon, Égypte Maroc jeudi lay doon. Ki nga xam ni moom moo di France ak Espagne nar a am niki vendredi. Ñu addu ci yeneen xibaar yi nga xamante ne moo soxal ba tey lii di Jeux olympiques Paris 2024, wax ci wàllum tableau médaille yi nga xamante ni jamono ji États-Unis moom moo fa toog, waaye itam Suédois bii di Duplantis nga xamante ni daal dinay battre record perche bi gannaaw moom defee ab performance bu toll ci 6 mètres 25. Ñu ànd ceeg Boubacar Dieng.
Si lu bettul kenn, Duplantis jëlaat li nga xam ni moo di médaille d'or bi. Moom sax dafa daal di battre record du monde jëm nag si wàllum perche bi, ndaxte tëb na lu jege 7 mètre. Doomub Suède bi nag daanaka dafa ëppoon doole lool ñi nga xam ne ñoom la doon jàmmaar lool. Lii moo tax mbir mi yomboon lool si moom ngir mu am li nga xam ni moo di ñaareelu médaille am jëm si wàllum Jeux olympiques. Ci boobu la jamono nag keneen mu ngi woon si mbeex mi, mu di Kauli Vaast. Moom nag jox France Li nga xam ni mooy raayam bi njëkk jëm si wàllum surf. Raay bi sax moo doon médaille d'or bu njëkk itam si ñi nga xam ne ñoo di waa Tahiti. Moom mi le daanaka po mi dafa tàmbali rek mu raw ñi mu doon jonganteel lu sori lool, ndaxte bu njëkk bi am na 9.50, ba ca topp nag nga xam ni moo tax mu jël raaya ji mu ngi si am lu tolloog 17 poñ yu toftal. Ki topp si moom mu di Jack Robinson. Si wàllum athlétisme, jàppale ni nag Beatrice Chebet nga xam ni doon na ñaar yoon médaillé mondial jël raayam bu njëkk ajook wàllum Jeux olympiques. Record woman doomu Kenya bi si wàllum 10 000 mètres jël raw gàddu gi si li nga xam ni moo di daw ko 5000 mètres yi. Distance bi sax mu ngi ko daw si lu tollook 14 simili yu toftal. Ki topp si moom itam doomu Kenya la, doon ñaari yoon champion olympique si wàllum 1500 mètres bi. Ka jël ñetteelu place bi nag moo di Sifan Hassan, am li nga xam ni moo di médaille de bronze. Ñii nag leer la leen ni nañ am li nga xam ni moo di médaille d'or wala médaille d'argent. Mu di footballkatu France yi nga xam ni ki leen di tàggat moo di Thierry Henry, ndaxte démb ñoo dóor 3 bal si 1 waa Égypte, daal di fekki Espagne sa final ba. Final bu ndaw bi sax ñi ko war a football moo di Maroc ak Égypte nga xam ne dañoo ñàkk si demi-finale yi. France nag leer na ko ni dina am médaille si Jeux olympiques 40 at gannaaw biñ ko mujjee jot. Ajuwa ko pomi ba tey, Joe Biden di njiitum réewum Amérique du fekkee bés bi ñuy tëj Jeux olympiques yi lee, ndaxte ñoom nag dañoo xam ne ni ki leen fay teewal moo di borom këru ko Kamala Harris, nekk vice présidente ba. Si ab bataaxal, Maison Blanche xam ne ni Douglas Emhoff dina dem Paris dalee ko 7 fan si weeru août bi ñu nekk ngir teewal fa administration bu Joe Biden, rawatina bu ñuy tëj Jeux olympiques yu Paris 2024 yi. Jëm nag ci wàllum raaya yi, jàpp leen ni réewum États-Unis moo jiitu, ndaxte am nañ lu toll ak 79 médailles yi, 21 yi di médaille d'or. Ñi ci topp nag moo di waa Chine, am itam 21 médaille d'or. Ñetteelu place ba ña ko jël moo di waa France, ñoom am nañ 13 médaille d'or.
Addu jëmale ci fait marquant yu Jeux olympiques yi, ñu fàttaliku nag atum 1988, 24 septembre la woon, di kii nga xam ne moo di sprinter canadien bi di Ben Johnson daal di battre record mondial gannaaw ba mu gagné woon épreuve 100 mètres yi ca Jeux ya doon amee fële ca Séoul. Waaye nag ci gannaaw ay waxtu rek, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa CIO dañoo rek daal di nanguwaatoon médaille d'oram boobee, ndaxte ci ab mbirum dopage lañ ko jàppee woon. Ñu dellu si waat ci mbir moomu le, ànd ceeg Pape Malick Diaw.
On avait le.
Amoon nañ sentiment ne biñ ko gisee amoon na lu soppeeku ci moom.
Clean, clean.
Le départ est bon, c'est Johnson qui est bien parti. Johnson, attention dans le couloir numéro 1, Johnson est en tête, c'est Johnson. Et c'est Ben Johnson, médaille d'or. Et il y a même
victoire du moral, victoire du mental.
9,79.
C'est incroyable, c'est incroyable.
Moom moo di woon héros wu Jeux olympiques Séoul 1988. Turam dëgg di Ben Johnson, sprinter canadien. Ci noonu am médaille d'or gannaaw ba mu battre li nga xam ne moom moo di record du monde 9,79 ci 100 mètres. Ci noonu raw itam ki ñuy woowee Carl Lewis. Jaloore bu jéggi dayoo pour réew bi di Canada. Loolu yi di kàddu Bruny Surin, ci boobi jamono athlète ci saut en longueur canadien ci yooyu jeu.
Partout ce qu'on allait après, c'est
Après course bi dañ doon dégg Canada, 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 mu mel ni ñoo nekkoon buur yi, waaye après dafa mel ni bal boo xam ne dañ ko toj.
Noonu la demee. Daanaka jaloore gi du daal di yàgg. Li ko waral moo di ci ginnaaw li nga xam ne moom moo di ay rumeur moom moo daal di génn, te loolu yi Alain Gravel di journaliste ca Jeux olympiques yooyee ca Séoul du ko teggi.
Il y a une rumeur qui circule, c'est la.
Mu am benn rumeur bu ñu doon dégg ni France Presse dafa publier benn scoop, ba si yàgg ñu jot ay xabaar ne Johnson dañ ko disqualifié.
Avait été disqualifié.
3 fan képp lañ cay daal di teg, déception bu yaatu daal di am, ndax day jàll ci mbubbub kàngam ba ci mbubbub ku tekkiwul dara, moom Ben Johnson. Ci noonu ñu daal di koy disqualifié. Li ko waral di dopage, gannaaw contrôle positif bi nga xamee ni jàpp nañ ko ci di stéroïde. Média canadien yi am ci mbetteel gu yaatu.
Bonsoir mesdames et messieurs. C'est un jour triste pour le sport canadien, pour le Canada.
Ben Johnson a joué à la roulette russe et il a tout perdu. Les tests sont clairs. Ben Johnson a pris du stanozolol.
Alors Johnson est coupable, mais il s'est fait pincer, c'est le drame.
Ci noonu ci ginnaaw kon mu daal di delloo li nga xamee ni moom di médaille ya mu daal di gagné te yàggut dara, donte amoon na nag soutien wu compatriote canadien am yi. Moom Ben Johnson daanaka wéetoon loolu ci lu ni mel.
J'étais pas loin de lui, je le gardais un peu de.
Maa ngi ko doon xool nii di ko gis, daanaka dama ko yërëmoon sax, ndax li ko dal dafa métti lool. Moom ci boppam amaana mi ngi doon xalaat bu mënoon dellu ginnaaw dina def mbir yi ni mu waree sans mu tricher, waaye béy woy na mbuus, weesu na ba noppi.
It's too late, trop tard.
Athlète canadien bi, gannaaw yooyu problème, jéem na dellu si ci li nga xamee ni moom moo di Jeux olympiques 1992 ca Barcelone, waaye boobu dellu si sontul. Li ko waral moo di bañ ca tegee at, moom mi le di Ben Johnson dañ ko daal di contrôlé waat positif ci yooyu stéroïde.
Jaajëfal ko moom Pape Malick Diaw mi nga xam ne moo ndar kàpp 12eelu numéro journal Jeux olympiques Paris 2024. Jaajëfal itam Youssouf Bodian, Boubacar Dieng ak envoyé spécial groupe Futurs Médias di Idrissa Sané, ci wàllum technique Abdoulaye Diop, Maysa Mbaye, Aliou Ba. Di leen jaajëfal mbokk yi, kon teg ci di leen dig daje ëllëg incha Allah ci beneen numéro.